Yamuma ci médecin, damaa mën a faj.
Ndeysaan.
Serigne Touba ko wax, yamuma ci médecin.
Waaye Saliou Saliou, ni nga ko waxee, plateau bi dana yëngu, waaye Sénégal yëpp dana yëngu tey.
damaa mën a faj. Sëñ Akassa, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin waaye amiin.
Yàlla na
Man li ma jaaxal, papa. Mais dañoo commencé gul, waaye dafa teel a yëngal ki war a waxtaan. Fi commencé gunu. Waaye dafa teel a yëngal Abdoulaye Diop Bichiri.
Moom kay
Xam naa lu tax mu yëngal ko. Man xam naa ko, xam lu tax. Booba jamono jooju moom ma ngay firi xasida bi ci xelam.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Nga xam ni sëñ Bamba moo baax.
Moom mel ñëpp a yëngu tey.
Sëñ Bamba dafa baax.
Ñëpp a yëngu tey.
Xaw ma lu tax Saliou way loo ko way wi. Waaye Yàlla xam na ni adduna bi yëpp bu ñu àndandoo déglu way wi. Waxuma la balaa semaine, waaye balaa 2 fan corona bi jóge ci réew mi. Wallahi Yàlla xam.
Waaye ki bind xasida bi nag day borom yërmande.
Moom laay wax.
Muy Serigne Touba Cheikhul Khadim, kenn du moom.
Wallaay ndeysaan.
Ak saa yal na Yàlla guddal sa fan. Ñu dellu si waat rek ci waxtaan wi.
Macha Allah.
Bu ñu nee bu ñu daanee les pages yu Laylatul Qadr boobu nag, faaw ñu sant ñaanal soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul, ndax dafa cëroo woon guddi gi, waaye jóge fi bàyyi fi ku baax muy soxna Bali, mot sëkk place bi waajuram toogoon, daan doxal guddi gi nu raw na ko waajuram daan doxale, doon ko ànd ak rakam ju baax ji di sëriñ Mahfous, seen doom ju baax ji di jarbaatu sëñ Mahfous, di sëriñ Abdoulahat Gaynde Fatma, yore wàllu organisation bi. Sunu borom mi nga xam ne dara teewu ko te lu ko neex lay def, mu jële fi soxna Bali. Soxna Bali bàyyi fi njaboot goo xam ne wax dëgg Yàlla fa mu toogoon, njaboot googu itam fa la ñu toog te mat ko sëkk, muy soxna Astu feggoo nag ak sëñ Mahfous, ñuy wéyal guddi gi. Corona bi moo tax tey jii Touba mel nee mu mel. Bu doon woon corona bi nen ne kon tey ku dem Touba foo sànni mbattu du tag. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla taxaw leen. Kon ñu ñëw rek.
Soxna May. Maa ngi wax léegi dafa am ndigalu magam sëñ Fallou ci màggal guddi gi. Mu ngi ko am ci atu 1952 ci ñaari ginaar yooyu mu ko yóbbul. Soxna May nag day ku yéeme, ndax moom la Serigne Touba mujj am ci njaboot. Doomi Serigne Touba yi moo ci mujj. Moom 1924 jëm 25 ci la feeñ. Serigne bi tamit tudde ko Maymunatul Intiha, maanaam yemuwaayu teddenge ak mbaax ak barke fa mu yem. Ndax xam nga tey mubaarakul ibtida mooy sëñ Modou Moustapha, waaye Maymunul Intiha moom mooy jëmm ju tedd ji. Yàlla dogal sëñ bi yàggut ak moom ci zahir ci àdduna, ndax bi mu feeñee 2 at rek Sëriñ Touba ñibbi aljana. Magam ju tedd ji nag sëñ Modou Moustapha bëgg ko lool, taxawu ko. Moom nee na yeex naa xam ni sëñ Modou Moustapha magam la, ndax su ma saa xéewlu ba àggal, sëñ Modou Moustapha da koy jox yéreem yi naan ko fomp ci, man sa taalibe baay laa, ngir xër gu mu xëroon ci moom. Nga xam ne yeex na koo xam. Ginnaaw bi mu dénk ko nag jàmbaar, dénk ko murid saadix, dénk ko ku jeex tàkk ci Serigne Touba, muy Serigne Cheikh Awa Balla. Serigne Cheikh Awa Balla yaa xafaara dunóob, bàyyi alaaji maam Cerno ak sëñ Mouhamadul Mokhtar. Sëñ Cheikh Awa Balla mi nga xam ni lu baax lu nekk def na ko ci dundam. Diggante 1900 gi mu feeñ ba 1976 mu génn àdduna ci mois d'avril, lu baax lu ne def na ko. Sëriñ Cheikh Awa Balla moo yoroon soxna su tedd si. Ci la am nag soxna Baali Mbàkke, yal na Yàlla dolli ko leer. Ñu tudde ko maam Jaara Buso, soxna maam Mariama, soxna Baali Buso. Mu ngi wàcc liggéey bu yàggul. Am ci soxna maam Faatu. Soxna maam Faatu, sëñ Moodu Busa Jeng, taawu sëñ Fàllu ba nga xam ne nañ dem léegi ci weejuram, moo ko yoroon. Ci la am sëriñ Seexuna mi yoroon marché bu rëy ci wàllu construction. Waaye soxna maam Faatu moomu tamit mu am tamit sëñ Moodu Mahfouz mi nga xam ne tey moo toog toogaayal soxna si. Yilif kër gépp, di nit ku baax, di ko am xam-xam, di ko dal. Sëñ Moodu Mahfouz Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Ah, waaye soxna Baali bi mu demee mu ba fi ñu baax.
Soxna
ndax soxna Astu Gaynde Fatma. Ndax soxna Baali sëriñ Seex Gaynde Fatma lañ ko jox, mu am ci soxna Astu ak sëriñ Seex Abdoulahat mu baax mii nga xam ni corona bii bi mu nuyoo rek dafa ni sama salaire rek lépp dama koy def ak gasoil beeg lépp dimbalee ko askan wi. Kon tubaarkàlla, njaboot gu baax la fi bàyyi. Soxna May nag am ndigalu magam sëñ Fallu, mu ne ko di nga dem ba ay junniy gëléem dina ciy daanu. Tey àgg na ci, dem nañu tey jii ba àdduna bépp miin laylatul qadri ngir liggéey soxna Maymuna. Mu ngi génn àdduna nag 1999, bàyyi fi nag ñu baax a baax a baax ñu koy àggale liggéeyam ba tey.
Waaye ku tudd Laylatul Xadri faaw nga tudd soxna si. Muy nag soxna soo xam ni léppam mbaax la, léppam askan wu rafet la, soxna May. Ndax soxna Xadi mi ko jur, soxna Xari Daaru, day doomi Sëriñ Bamba faa Xujja Sill, muy doomi Tafsir ma Ndumbe Maar Sill mi ma leen wax fii keroog ni moo jullee Maam Mor Anta Sali bi mu génnee àdduna, ñoo bokkoon daara, mooy maami soxna si. Waaye soxna si ba tey daa bokk ak waa kër sëñ Mañaaw Silla, di mbokki sëñ Abdou Lahad, di mbokk sëriñ Soyibu, di mbokk sëriñ Saaliwu. Kon soxna si ñi baax ñépp la bokkal. Liggéey ci kër borom Daaru Muxti, maam Cerno, bàyyi fi doom yu baax yuy àggale liggéeyam, am ngërëmu magam sëñ Fàllu, mu jox ko Laylatul Xadri, tey mu koy màggal mu wër àdduna bépp. Kon looloo tax ñu koy màggal. 1952 la ci amoon ndigal. Yàlla na Yàlla sàmm njabootam. Di nuyu itam njabootu Sëriñ Touba gépp, beral nuyoo sëñ Daam Atta mu sëñ Ibrahima mu Cheikhul Khadim.
Sëriñu Momar Diop.
Sëriñu Pape Momar Diop woote na tey, nee na mu ngi sant ñëpp.
Tubaarkàlla.
Di sant sëriñ Cheikh Mbacke mu baax moomu, doomi sëñ Daam Atta. Ndax xam ngeen sax sëñ Daam Atta nag, Yàlla moo dogal dafa bëgg Sëriñ Touba, bëgg ñun ñiy yëngu ci Sëriñ Touba di ko waxe di cëslaay lu mag. Boo ko laajee sa xarit mooy alxuraan, sëñ Daam Atta alxuraan rek lay wérli ko ci loxo bi. Kon kooku kiiraay la, te nee na mu ngi topp émission bi. Di xalifab sëñ Ibrahima Mbacke mu sëñ Touba. Baayam moo àggale ji jéegoy sëñ Touba ci Gabon 1954, moo fa demoon. Def fa 4 weer yi dese woon sëñ Touba ñibbisi, tëdd tawat 3 weer, ni su matee ci lay ñibbi aljana, daal di génn àdduna, daal di ñibbi aljana, ba fi doom yu baax, sëñ Ndaam Atta, sëñ Alaaji Fàllu, sëriñ Maam Moor, sëriñ Xaadim. Tey jii nag sëriñ Fàllu ne fi ak magam ju baax ji di sëriñ Ndaam Atta, ñu tudde ko sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Kon sëñ Ibrahima daal mi àggale woon jéegoy baayam ci Gabon, mooy baayam, kilifa gu mag la, te nee na mu ngi topp émission bi di ànd ak ñun. Yàlla fi yàgg te wér.
Tubaarkàlla, ñuy ziyaare Momar Diop, impôt et domaine. Xam naa da ngay tënk rek laaj bi ñuy mujjee ci xët wu njëkk wi, muy Cheikh Ibra, ndax plateau spécial bi nga xam ne moom lañ ko jagleel, moo ko ki sëñ Touba doyloo woon ba tax bi muy dem ci géej gi mu dénk ko njaboot gi, moom maam Cheikh Ibra, muy maam Thierno Birahim.
Waaw.
Dafa am plateau spécial boo xam ne nii incha Allah samedi la, 16 fan ci weeru mai. Waxtaanu Cheikh Ibra danañ ko yaatal bu baax ak borom xam-xam bu mag bi di Serigne Moustapha Seck. Ah, kii féete woon nag waxtaan wi ci wàllu maam Thierno, xam naa bu bés baa moom nañ ma téyel bu baax a baax sama doom ji di sëñ Saliou, muy Serigne Mbaye Guèye Sylla di gëstukat. Danañ ci ànd nag ak Pape Faye Zikrolaay incha Allah. Loolu le 16 lay doon. Waaye bésub tey jii itam xam nga bokk na ci ngëneel yi mu làmboo. Bésub Cheikh Ibra bi. Ndax bés bi la Cheikh Ibra làq ngërëmul ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Yamuma ci médecin, damaa mën a faj.
Ndeysaan.
Sëriñ Touba ko wax, yamuma ci médecin.
Waaye Saliou Saliou, ni nga ko waxee, plateau bi dana yëngu, waaye Sénégal yëpp danañ yëngu tey.
damaa mën a faj. Sëñ Akassa, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin waaye amiin.
Yàlla na
Man li ma jaaxal papa. Mais dañoo commencé gul, waaye dafa teel a yëngal ki war a waxtaan. Fi commencé gunu. Waaye dafa teel a yëngal Abdoulaye Diop Bichri.
Moom kay
xam naa lu tax mu yëngal ko. Man xam naa ko, xam lu tax. Booba jamono jooju moom ma ngay firi xasida bi ci xelam.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Nga xam ni sëñ Bamba moo baax.
Moom it ñëpp a yëngu tey.
Sëñ Bamba dafa baax.
Ñëpp a yëngu tey.
Xaw ma lu tax Saliou way loo ko way wi. Waaye Yàlla xam na ni adduna bi yëpp bu ñu àndandoo déglu way wi. Waxuma la balaa semaine, waaye balaa 2 fan corona bi jóge ci réew mi. Wallahi Yàlla xam.
Waaye ki bind xasida bi nag day borom yërmande.
Moom laay wax.
Muy Serigne Touba Cheikhul Khadim, kenn du moom.
Wallaay ndeysaan.
Ak saa yal na Yàlla guddal sa fan. Ñu dellu si waat rek ci waxtaan wi.
Macha Allah.
Bu ñu nee bu ñu daanee les pages yu Laylatul Qadr boobu nag, faaw ñu sant ñaanal soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul, ndax dafa cëroo woon guddi gi, waaye jóge fi bàyyi fi ku baax muy soxna Bali, mot sëkk place bi waajuram toogoon, daan doxal guddi gi nu raw na ko waajuram daan doxale, doon ko ànd ak rakam ju baax ji di Sëriñ Mahfous, seen doom ju baax ji di jarbaatu sëñ Mahfous di Sëriñ Abdoulahat Gaynde Fatma, yore wàllu organisation bi. Sunu borom mi nga xam ne dara teewu ko te lu ko neex lay def, mu jële fi soxna Bali. Soxna Bali bàyyi fi njaboot goo xam ne wax dëgg Yàlla fa mu toogoon njaboot googu itam fa la ñu toog te mat ko sëkk. Muy soxna Astu. Feggoo nag ak sëñ Mahfous. Ñuy wéyal guddi gi. Corona bi moo tax tey jii Touba mel nee mu mel. Bu doon woon corona bi nen ne kon tey ku dem Touba foo sànni mbattu du tag. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla taxaw leen.
Kon ñu ñëw rek.
Soxna May. Maa ngi wax léegi dafa.